Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet bu association ànd taxawu ñu wéradi TV, Baye Pape Niang dellu siwaat di leen nuyu fañ leen daan nuyoo, di leen nuyu ci mbégte, di leen nuyu ci xol bu sedd, waaye di leen nuyu ci ak sant Yàlla gu mat sëkk. Ginnaaw bi nga xamante ni sunu borom may nañu ñu yeewu ci jàmm, lamb sunuy cër yépp daj ko, suñu xel nekk ak ñun, suñu doole nekk ak ñun, ba ñu mën a jóg utali jaami Yàlla yi ngir fexe bonne volonté yi gën a teg loxo way néew ju doole yi nga xamante ni sunu borom moo leen teg ay nattu mbaa mu teg ko seeni doom. Ndax kenn ku nekk ci ñun mi ngi savouré am doom, te bu ko ko Yàlla joxe muy ñaan Yàlla, Yàlla na gën ci moom. Waaye tey sunu mbokk mi jóge diwaanu Tambacounda, ak Tamba ni mu soree, yoon wi ni mu mettee, waaye muy ut ndimbal ci doomam ji nga xamante ni xale bu ndaw la, ay atam mi ngi toll ci 6 at. Moom xale bile doon jigéen teg ci, waaye ànd ak tawat boo xamante ni nii bu ci bonne volonté yi jàppul accompagner ci papaam, xale bi boo moytuwul dootul gis ci dundam. Te xale la ba noppi doon jigéen bu war a doon ëllëg yaay. Te fi mu toll nii rek xale bi day jànkonteeg ay jafe-jafe yu doy waar. Xale bi lan moo ko dal? Laataa ñuy ñëw ci papaam, ñu bàyyi leen ngeen seetaan xale bi ak li ko dal, nan la koy dundee moom xale bi. Gisandoo, xam nañ ni metti na lool nga yor nga wànneen rek. Soo wànnenee da ngay xam ni ndekete ay bët daal lu ko waay ku ko sunu borom dénk war nga caa mën a fàggandiku ak jaamu Yàlla gu mat sëkk. Yow mi nga xamante ni yaa am ak gis, yor say bët, lu la neex xool, fu la neex dem, kenn du la jàpp, kenn du la diri. Tey maa ngi lay bàyyiloo xel nga gëstu xale bii nga xamante ni sunu boroom teg na ko natt bu méttee méttee métti, muy bët yi day daanaka bu yemoon rek ci muuru gi sax su boobaa mën nañu wax, waaye yemul ci muuru gi rek, daanaka daf cee boolewaale méttit woo xamante ni fu ko waay takk weesu na ko. Te boo leen xoolee xale bi bët yi nga xam ni daanaka lu ñuul sax doo ko ci gis. Mu mel ni waajuram def na ci ay jéego ak ay ndimbal ak ay jàppale ba taxoon moom si wàllu boppam lu mu xam def na ko, fu mu xam dem na fa, ku mu yaakaar it dem na ci yow. Waaye ma jàpp ne ak Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV mun na ci am solution, mun na ci am ak jàppale ba mën a accompagner doomam jile. Hôpital la jëm ak moom nii ngir lan? Wuti wallu, ngir lan? Wuti ndimbal, ngir lan? Ñu kan mooy sauver doomam ji? Ma jàpp ne Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, Yàlla suñu borom wàcce na fi ay jaami Yàlla yu baax, ay jaami Yàlla yu sell, ay jaami Yàlla yu laabir. Ku ci mel ni soxna Bintu Diouf nekk fële ca Cincinnati, Ohio, ak waa groupe Def te Yàlla rek tax, ñoom Serigne Moustapha Kébé, Ànd Taxawu Ñu Wéradi Cincinnati. Ku ci mel ni ki nga xamante ni moom moo di Ndeye Aminata Tall Michigan, rakk sama, Yàlla na sa jàmm yàgg, dundal yow bu la dara dal, ak foo mënti nekk, sa xel ak sa xol, sa yërmande Mooy nan ngay def ba Sénégal tawat yi wàññeeku, nan ngay def ba Sénégal xiif yi wàññeeku, nan ngay def ba Sénégal ñu mucc ci lu baree baree bari ba tàllal loxo jeex ci sunum réewum Sénégal. Loolu mooy sa yéene, loolu mooy yéene ki nga xamante ni mooy Maman Anthiou, loolu mooy yéene képp ku nekk ci groupe Def te Yàlla rek tax, nekk foofu ca diwaanu Michigan. Adja Ndeye Mati Koundoul nekk fële ca diwaanu New York. Loolu mooy yéeneem, ndax damaa jàpp ni képp kuy teg loxo Pape Niang rek, damaa jàpp ni yow ci sa wàllu bopp, damaa jàpp ni amaana yow yéene bi mooy sa yéene, mooy Sénégal kenn bañatee ñu dem ba Sénégal kenn du tàllal loxo ngir képp ku feebarati, donte ni amoo loo fajoo, kenn dootu la wone ci ay réseaux sociaux ngir maanaam weer tawat bi ngir ñu mën la faj. Waaye loolu mooy yéene ki nga xamante ni su may wax ba samay wax jeex te tudduma ko, day mel ni samay wax du safe dara. Ñëpp miin nañ ko ci man, muy ki nga xamante ni mooy sama mag, sama xarit Ndeye Fatou Diop, Greensboro, North Carolina. Yàlla na sa jàmm yàgg mag sama. Waaye di jaajëfal waa association des femmes solidarité foofu ca diwaanu Italie, ñu nekk ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla ñu am solo lañ. Waaye di jaajëfal sama doom baay bi nga xamante ni ba tey mu ngi foofu ci Italie. Nee na ma: Pape Niang, ñaari doom baay laa am ci kaw suuf, muy yow ak Fadel Niang bu Dakar Buzz Social. Wax dëgg Yàlla ñu ànd ak moom, bokk ak moom ndey ak baay. Dañuy déglu papay xale bi mu wax ñu li nga xamante ni moo dal xale bi ak bi mu koy dal, ndax da koo judduwaale, ndax xale bi bi mu juddoo ba léegi gis na wala gisul, xale bi yan jafe-jafe lay jànkonteel, lan la mën a wax bonne volonté yi ngir ñu jàppale ko ci doomam jile. Ànd taxawu ñu wéradi di xaar seen ndimbal. Numéro baa ngi noonu ci bande écran bi, na ñëpp jàppale papay xale bi ci doomam ji te Yàlla rek tax.
Voilà, asalaamaaleykum réseaux sociaux, man la Moussa Fayinke, maa ngi jógee Tambacounda, suñu village Hamdallaye Tessan. Bon, sama doom problème la am quoi, problème bët la am. Goutte bu ñu war a def fii, loolu lañ ko jaxasee def bëtam quoi. Loolu moo tax mu am erreur bët quoi. Depuis 2016 la juddoo. Bon, dem naa ci hôpital parce que def na visitam lépp, régional la def visitam lépp. Yaayam tamit foofu la juddoo. Mu def une semaine muy ci pédiatrie, gars yi ñuy utiliser goutte bi. Bon, médecin ba ma ko laajee day may ne day ubbi bëtam, mais musuma ko gis mu ubbi bëtam. Finalement mu am problème quoi. Ma bugg a dem Njentel pour jënd garab yi, ma dem pharmacie, waa pharmacie nee na lii duñ ko def bët. Fekkee trop tard quoi, utiliser nañ ko foofu ba mu jeex. Après damaa delluwaat foofu régional, nee na ma ma yóbbu ko Dantec. Finalement aw ma moyen pour que yóbbu ko Dantec quoi. Loolu moo tax mu egg boo fii quoi. Waaw, bi mu juddoo bët bi daal normal la quoi.
Amoon na per bu ñuul bi wala amu ko woon?
Bon, loolu daal je pas bien comprendre ça parce que bu mu juddoo rek hôpital la nekk directement. Lorsqu'elle est née dafa prématuré, man daal gisuma ko, dañ ko garder par verre. Voilà, bu ñu defee pansement ba ma duggee benn yoon laa fi dugg. Après ma laaj médecin, ma ne kii botam ubbi ko de, mu ne na ma dafa prématuré quoi. Léegi ma patienté, day ubbi bëtam, mais garab bi mu doon utiliser bañ ko def rek, il faut que nga jënd mouchoir à jeter pour nettoyer ko. Waaw, métti na si moom parce que day may sonal di jàng quoi. Mu ne nam day jàng chaque fois, day ne day jàng quoi, mais du gis dara. Waaw.
Chaque fois mu ni dafa bëgg a jàng.
Dafa bëgg a jàng chaque fois quoi. Day may laaj ma jënd ko ay cahier. Mu day compter sax, mun na compter boo 20 ay 30 comme ça. Xelam tamit vraiment macha Allah baax na quoi, mais dafa bëgg a jàng mais du gis dara. Du gis dara nii nii nii. Mbaɗi jaxankol ni mandinkol mbe be kontona be toxoni jamula. Ndela Moussa Fayinke, mbe bokka Hamdallaye Tessan, région de Tamba. Ndingila mankende quoi, toxo Mariam Fayinke. Donc depuis a denani ma a ɲa problème o soto quoi. Parce que baso men ske bato la wala jaxaseta i xa ke a ɲa la. Ɲa fulo in sikilinte jer la. Donc a du a je tembo men to bi karanga di ayne. Nda du moyen mantar ɲen pour xa jarano. Sa mbe ba dingul be tarala men si ndemano. E xa ndema pour a ɲa sele ɲame. Mais depuis a wuluta ken fo kona bula bila depuis xa baso utiliser waxato men na, parce que a wuluta régional la le Tamba. A na xa la visite be ke fa jigita. A jigirin sila donc ɲa in janna taxa keten quoi. Ɲa fula in sikilinte jer la. Sa nde ken be démarre la le no ma men si ndemano. A kete janti ba, a kete dula kutene duwa pour ndingi ɲa si yele ɲam, parce que a si mbata le temps mu mebe. Hare école da yele rinte tout le temps sila fula mbe karanna, mbe karanna. Ala xa son hakil dima ke na hakilo xa di a ɲa in felte ɲa wo ɲa, mais ni ŋa ki luwo kono. Wo lante ke ra mi taxano da men quoi. A saxadu la be to le ni ŋa ki luwo kono. Hakilo bala quoi. Mais nkembe jama tarala inde la ni si ndemano pour a ɲa si yele ɲamen. I xa ndema lillahi wa rasuli.